Mënta nekk. Maanaam salaatu ala nabi.
Waaw.
Nit mënu koy wérd te du am xaalis. Salaatu ala nabi nit mënu koy wérd ñi nit ki di ko gis di ko yërëm. Salaatu ala nabi nit ki mënul wérd salaatu ala nabi di dee di dem sawara.
Mosal nga ñu tuuti rek lenn ci njëriñ yi, mais bëgg naa nu xam doole yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw.
Darajey Sayyidina Muhammad, mais darajey salaatu ala nabi. Doo ko jàng nii rek, julli ci yonent bi rek, ndeke julli gi am na yeneen njëriñ yu mu mën a jural doomu aadama.
Waaw, dañoo toll nag ci jamono joo xam ne rëcc rëcc yi daa bari.
Waaw.
Maanaam da ngay def bàkkaar sax te doo xam ne def nga bàkkaar.
Bari na, bari na.
Léegi léeg-léeg nga def bàkkaar, julli ba julli gi jeex am ci ay tuyaaba, woor ba koor gi jeex nga am ci ay tuyaaba, natt asaka ba asakay mat yépp ñu defal la ay tuyaaba yoo xam ne dañ la koy jalal. Léegi nag rëcc rëcc yooyu nga amel nit àq, suñu borom di jël ci yiw yooyu di ko joxe ba mu jeex, ba nga xamante ni nit ki dootul dese dara. Waaye mennum salaatu ala nabi nga xam ne Yàlla dafa farag rasulillahi nit ki di ko def, nit ki di ko def, lu ñu mën a jël ci say yiw faye ko ay bor, salaatu yi moom kenn du ko jël.
sallallahu alayhi wa sallam, Maanaam salaatu yi nga def.
Waaw, salaatu yi nga def, maanaam tey jii bu ma la yoreeloon 1000 francs.
Waaw.
Ah, bis penc amul 1000 francs. Léegi ñu jël ci sama yiw, sama yiw jox la, jël ci say ñaawteef jox ma. Léegi ma dem ba mu wóor ma ni mënatumaa dugg àjjana, te fekk ni yoroon naa ay tuyaabay salaatu ala nabi. Tuyaabay salaatu ala nabi yooyu ma yoroon laa la wax. Non, du kenn du ko jël di la ko jox. Salaatu ala nabi nag mooy loo xamante ni nee naa la nit ki mënu koo def mukk mukk ci addunaam ñu di ko yërëm. Sëñ Tuubaa wax na ci Masaalikul Jinaan ni njariñul salaatu ala nabi boo ko jëloon muy ci àdduna ak alaaxira di ko wax, nee na du tax nga jeexal njariñ yi.
radiyallahu taala anhu,
Alaaji Paap, salaatu ala nabi, képp koo xamante ni nii doom jafe na la, doom nga xamante ne moo xam góor gi moo feebar, moo xam jigéen gi moo feebar, nay def salaatu ala nabi ba pare, waaye tiflit boobu muy nekk ci gémmiñam, jamono ji muy def salaatu ala nabi bi na koy wan.
Maanaam tiflit bi mu koy wan.
Waaw, na koy wan.
Ndax nu baal ma ci waxin bi, ñu baal ma rek, mais dañ koy wax. Am na sama benn kóllëre boo xam ne dañ ne ko li tax mënuloo am doom mooy sa ndox moo oyof.
Moo oyof.
Waaw, léegi moo tax mënuloo am doom.
Waaw, léegi nag nay def salaatu ala nabi bi, bu fekkee ni ndox bi moo oyof, muy jël petit cola.
Waaw.
Boole kook sungufu ñambi ak ceeb.
Déglu leen.
Waaw, ceeb.
Petit cola.
Waaw, petit cola.
Sungufu ñambi.
Sungufu ñambi ak ceeb bii nii.
Waaw.
Ceeb boo xam dañ koo sebet ba pare.
Waaw.
Dëbb ko, maanaam loolu mu boole ko di ko lekk. Bu incha allahu rabbi, bu fekkee ni man nii bu oyof la.
Waaw.
Sunu borom dana ko saafara.
Boobu moom jarul boole.
Boobu jarul nga koy booleeg dara, waaye salaatu ala nabi bi moom.
Waaw.
Moom dee ko def.
Di ko wanaasu.
Di wanaasu, di wanaasu.
Mais ban salaatu ala nabi ngay jox nit ñi, boo xam ni aajo bi da koy faj léegi léegi léegi? Nga xale yi bëgg a tukki bañ a jaar ci gaal gi, nga xam ni bu ñu bëggee visa mu yomb. Ñi nga xam ni bëgg nañu bayre, ban salaatu nga leen di jox pour nu koy jëfandikoo?
Waaw.
Mais ñi nga xam ne jàng nañu ba noppi bëgg liggéey amuñu ko, ban salaatu nga leen di jox pour nu koy jëfandikoo? Maanaam pour porte yi tëju woon ubbeeku.
Waaw, li ma joxe woon muy allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi, boobu dama ko joxe woon te joxewu ma woon lim yi, maanaam 872, képp ku ko man di ko saxal 872 allahumma salli alal mawsuuf bil karami wal juudi, doo jeexal, sunu borom dana la dimbali, da nga am wërsëg, nit ñi dinañ la bëgg.
Maanaam allahumma salli alal mawsuufi bil karami Wal juudi.
alal mawsuuf bil karami wal juudi. 872.
Nga wirdu ko 872.
12 wala 333.
Wala 333.
Waaw, moom amul ma dem te ñëw. Bu dee ki nga xamante ne nag daa bëgg bayre, bayre bu wér, boo xamante ne xam nga bayre salaatu ala nabi.
Mais bayre bu àndul ak xaalis nag, sëriñ bi, xam nga dafa neexul nag.
Non, maanaam salaatu ala nabi moom nit ki mënu koo wér te du am xaalis. Mënta nekk. Maanaam salaatu ala nabi.
Waaw.
Nit mënu koy wér te du am xaalis. Salaatu ala nabi nit mënu koy wér nit ki di ko gis di ko yërëm. Salaatu ala nabi nit ki mënul wér salaatu ala nabi di dee di dem sawara. Salaatu ala nabi moom la nit nangu maanaam di ko wérd te àndoog njàpp. Ak foo mën a ne, fu barab ba xat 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 xat, ak lu mu metti metti metti, salaatu ala nabi boo fa def sunu borom da koy nangu. Yàlla moo ni boo koy def maag yow ñooy àndandoo di ko def.
Allahu akbar.
Mooy métier bi nga xamante ne nii.
Yàlla nag moo bëgg rasulullahi.
Bëgg gi mu ko bëgg dafa yéeme.
sallallahu Alayhi wa sallam.
Waaw, maanaam Yàlla dafa faral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko loo xamante ne nii joxu ko ku Yàlla bind. Déggoo mu Sëñ Tuubaa ni min nuurihi kullu nuurin saatihun bi sana nuuru nujuumi wa nuuru samsi wal xamaru.
Billahi.
Xam nga kon jeex na. Maanaam nee na leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na mbooleem leer goo mën a gis, nee na sunu Borom ci leerug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko branché.